Ñu ngi lay nuyu bu baax, MC Baol, ah. Waaw, di la nuyu, bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, maa ngi leen di ziare ñëpp, ah, Seydina Omar, di nuyu ñi nga xamee ni que ñoom ñoo ñuy seetaan, di ci jiital nuyoo bi nag dëkk bi nga xamee ni que foofu laa jógee, muy Richard Toll. Nuyu waalo waalo yëpp, xam nga, di nuyu ñi nga xamee ni que ñoom laa bokkal plateau bi. Dëgg fa Yàlla, muy plateau boo xamee ni plateau bu ma neex la, comme ni nga ko waxee. Dama koy topp lu bëri, Seydina Omar, Alaaji Modou Suka ak ma jigéen moom sama xarit la. Loolu Yàlla moom moo ko dogal. Dëgg fa Yàlla, muy nit koo xamee ni ku ma sopp la. Di profité waale tamit ci plateau bi, comme dañu dugg ci weeru koor, di ndokkeel jullit yëpp, di baalu àq ñëpp te di baal àq ñëpp tamit, parce que wax jafe na te am na ci yoo xam boo ci nekkee souvent du ñàkk ngay def ay erreur, mais du ñàkk tamit xañ na peut-être nit ñi di lekkee. En tout cas ñu ngi baalu ñëpp te di baal ñëpp, di ñaan Yàlla mu defal ñu kooru jàmm.
MC Baol, ah.
Waaw.
Di keroog maa ngi lay tooñ, nee naa MC Baol la lay def Waalo ba di fa xeex quoi.
Waaw, xam nga comme Waalo ci biir Sénégal la nekk ba léegi, génn ko ñu Sénégal. Waaw, te comme Bawol kenn mënu ko génn ci Sénégal. Waaw, Waalo ak Bawol lépp benn la.
Laaj, mais pourquoi MC Baol biir Waalo quoi ngay défendre Waalo wala lal?
Waaw, xam nga Waalo dëgg la, dëgguñu fa parce que juddowuñu fa, mais fa la ñu dëkk parce que liggéey moom moo ñu fa yóbbu woon. Te pour man nit ki bu fekkee ni que da nga xës a nekk ci dëkk, fa nga dëkk, parce que li tax fa nga dëkk mooy tey lépp loo xamee ni que day xew ci dëkk bi, bu dee lu neex la dafa la fay fekk, bu dee lu metti la dafa la fay fekk. Kon pour man fa nga dëkk, loolu Yàlla moom moo ko dogal ba pare. Ba pare tamit xam nga lépp Sénégal la fait. Te pour man ñiy xeex ñëpp njariñ duñu ko xeex pour benn dëkk, mais dañu ko xeex pour Sénégal. Sénégal nag bu fekkee ni que da ngay jug pour xeexal ko, dëkk bu la Yàlla teg rek, pour man foofu la la xeexloo, foofu la la bayloo sa waar quoi. Loolu moom moo ñu yóbbu Waalo, liggéey moo ñu fa yóbbu woon, comme ni mu fa yóbbu woon suñu maire Maam Diop, parce que moom it liggéey moo ko fa yóbbu woon. Waaw, comme peut-être li ñu may takkal dëkkoo fa, maa moom ñoo fa bokk. Waaw, Ndar la dëkk. Dafa ñëwoon Richard Toll pour liggéey. Man ma ñëw Richard Toll pour liggéey.
Yor fa ab pharmacie, waaw.
Waaw, yor fa pharmacie ba loolu lu ma ci lu ma xam la. Kon dèjà maa moom ñoo bokk mission. Moo tax souvent su ma déggee ñi ne ci wetam di wax ni voilà yow booy dëkkoo fii Bawol nga dëkk, lan mooy sa yoon, dama naan ñii waxuñoo man, mais seen patron la ñuy waxal.
Waaw, bien sûr.
Waaw, munoo nekk ci wetu Maam Diop mu leer la ni dëkku Richard Toll. MC Baol nekk Richard Toll di xeexal Richard Toll. Maam Diop nekk fa maire, pourquoi MC Baol wurta mën a nekk ku fay xeexal askan wi tamit? Voilà, moo tax am na yoo wax yoo xamee ni da ngay xam ni ñi koy wax yeewuñu quoi. Waaw, loolu moo ñu fa yóbbu woon, liggéey. Waaw, liggéey moo ñu fa yóbbu woon. Liggéey nag bu la yóbboo ci dëkk, pour man ba léegi ci la ñu nekk, ah, parce que suñuy mbokk même bu fekkee ni souvent dinañ dégg loo xamee ni que dinañu tiit, mais duñu jaaxle, parce que wax dëgg fa Yàlla mosuñu leen a woo ni leen seen doom ji jàpp nañ ko ci lii wala ci lële. Toujours ci li ñuy dégg mooy ci liggéey bi. Parce que pour man di xeex pour nekk ci jàmm, pour sa askan nekk ci jàmm, liggéey gënu ko féete kaw. Voilà, mission boobu ci la ñu nekk.
Di fàttali ni activiste nga, ah.
Waaw.
Nekk artiste rappeur. Waaw, mais dafa am sa benn vidéo boo xam ne dafa nekkoon sur le net, doon vidéo bu viral. Keroog sax son bu interpellé ci victime du net. Dana bëggoon nga expliquer ñu ci moment bi nga demee ci maire bi di jël permis, daje fa ak benn punkal moo xam ne xaw ma lan mooy liggéeyam ci maire bi ba ngeen jotee. Man sax interprété naa ko, ma ni est-ce que du violation de domicile, est-ce que tamit dugg ci këru jàmbur di xeex lu jaadu la? Nan la seen boobu demee ak lan moo waral sa jàppanteeg waa ji?
Waaw, xam nga seen bi ni mu demee mooy comme li nga wax rek, dama nekk Richard Toll, dégg ñu wax ma ni ma am na ay permis yu ñuy joxe ci mairie bi. Bi ma ko yëgee ma ni waaw, dinaa dem laajte ba xam permis yi ñuy joxe ci yenn anam lañ koy joxe, ba xam man war naa bokk ci ñi ci waraam wala waruma cee bokk. Dem pour wut ay renseignement pour xam. Su ma jugee pour wut ay renseignement, mënuma ko wute fenn fu dul ca mairie ba. Après bi ma xëyee ci laa jug dem. Bi may dem ànduma kenn, man kese maana, parce que moto laa yoroon. Bi ma demee, comme ni ma ko waxee woon ci écoute bi rek, fekk naa ay sama ay moroom ñu nekk ci bureau bi nga xamee ni que foofu lañ koy wutee, parce que bala may dem laajte naa ban bureau lañ koy joxee, ñu jox ma turu ku ñuy wax Libaas. Te noonu la demee, parce que bi ma demee foofu la ñu nekk.
Libaas mooy ruube, ah?
Non, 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 Libaas moom moo bureau bi nga xamee foofu lañ doon joxe permis. Moom moo nekk foofu quoi, moo fay liggéey, peut-être moom moo koy joxe wala moom mooy boole gars yi ci programme bi. Après ci laa jug dem. Bi ma jugee dem directement ci bureau bi. Bi ma demee fekk naa fa ay nit ñu bëri, comme ni ko vidéo yi wone.
Peut-être ñu ci bëri ña fa toogoon samay morom la ma fa yóbbu woon, moom moo leen fa yóbbu woon. Après bi ma ñëwee ci laa ñëw taxaw nuyoo. Bi ma nuyoo fayuñu ma parce que peut-être am na bruit. Après ci laa nuyoo waat, mais bi ma nuyoo rek ci la gaayen boobu noonu jug ni ma: "Yow lan ngay def fii?" Ma ne ko: "Luy loolu?" Parce que pour man yooyu noonu weesu nañ ko sax quoi. Après ci la jug ni ma: "Waroo fi ñëw parce que yow da nga ñu contour toujours, yaa ngi dem ci télé yi, lii ak lii ak lii, génnal fii." Ma ne ko: "Ah, loolu saa yoo mu ne de." Ci la dagg saaga. Bi mu ñëwee ci la ñu songoo, raag fa raag bu neex sax. Peut-être xañ na li gars yi gis ak li am lépp sax bokkuñu, mais jot nañ fa jàppante. Wax dëgg fa Yàlla, jot nañu jàppante.
Waa ji punkal la de, dégg naa duma na la duma met.
Ponk la, mais amul njëriñ, ah, parce que li tax amul njëriñ mooy xam nga nit moom boo nekkee ci dëgg moom, waaw, munoo amul looy ragal au fait, wax dëgg fa Yàlla.
Mais lan mooy indi xeex bi dëgg-dëgg?
Xeex bi comme nii ma la ko tegalee rek noonu la demee.
Da la bëggoon a génne.
Daf ma bëggoon a génne ba max ma. Après man tamit góor laa quoi, am na loo xam ne du ma nangu mukk sama moroomu góor du ma di ma ko def. Peut-être xañ na du xeex bi moom moo ma gën a metti, mais la ma ci gën a metti mooy que am na ay nit ñu fa nekkoon ñoo xamee ne peut-être soo ñëwoon di laaj ñan ñooy liggéey ci mairie bi, ñoom dan naan la ñu ngi nii. Mais taxaw bi ñu taxaw di xool, mu mel ni que peut-être lii dafa am lu nekk ci ginnaaw, te finalement noonu la demee, dafa am lu nekk ci ginnaaw, parce que même ñi jugoon pour réagir, man lan doon wax ni ma naa génn wala ñu woo police. Kon déjà loolu amul lenn loo xamee ne peut-être xañ na metti woon na leen ci moment boobu noonu. Peut-être nag xañ na comme li Olof Njaay di wax nii, xañ na peut-être su fekkee ni koo gis ni du waaja, peut-être mën nga dem ba dal ci ñoom. Yaakaaruñu woon ni noonu lay demee. Finalement bi affaire yi génnee, après ci la ñu am ay retour yoo xam ne
Non, balaa affaire yi di génn, kan moo génn vidéo yi?
Vidéo yi du man kese, man maa fa nekkoon, am na fa ñeneen ñu fa nekkoon.
Daa am ñoo àndaloon bi ngay ñëw yow?
Wax naa la ko léegi, bi may dem ànduma kenn. Même ñoom bi ñu may génnee gis nañ ne ànduma kenn parce que sama moto laa yoroon. Am na ñu fa nekkoon di filmer parce que foofu noonu saa tool du ma fa inconnu au fait. Peut-être su ma demee ci barab yu mel noonu, du ñàkk ay seen bu ñu fa nekkee dinañ ma xam. Bi ma demee tak dugg, am na ci koo xamee ni que Yàlla xam na ni histoire bi am moom moo ko naroon a nangu. Peut-être maanaam mu ngi may seetaan, parce que bi ma dumee tak rek avant ñu yéeg ci kaw la ma gis MC bégee yooyu noonu. Après ci la ñu ànd dem. Bi affaire bi amee daf ko metti, bi gars yi commencé jàngoro naa nga jaxasoo, man ci laa ko jox sama téléphone moom it. Peut-être moom filmé na. Bi ma génnee gis ni ko filmé na, ma ni waaw, parce que bu fekkee ni loolu amul woon kañ xaj na du ñu ma invité sax tey pour ma ci wax, parce que bu preuve amul woon mënuñu am dara. Te comme foofu noonu ma nekkoon, peut-être ku fa néew doole laa ci li ñuy gis, peut-être noonu dong la mënoon a demee. Et gars yi def na ne vidéo bi ma xoolee gis ni def naa bi am na vidéo ci sama téléphone, ma ni voilà, lii dama koy dugal parce que dafa ñaaw, parce que naru ma woon a bàyyi sax. Man bi ma génnee naru ma woon a dem, mais comme ma xalaat ni comme li nga xalaat ni ku ne mën na ko xalaat, MC Baol moo jógee këram dem ca mairie ba tey, buñ ma farayoon peut-être du leer, parce que man mi war a leer dee na li nit ñi di gis. Ñoom mën nañu génn wax daan ni kii daf fi ñëwoon pour ruube ñu, daf fi ñëwoon pour nangam sangam, moo tooñ, daf fi ñëwoon pour lii, kañ lay leer? Moo tax bi loolu amee ma ni lii occasion la, te jamono bi foofu la toll en fait, parce que prof yi
Mais yow benn nit nga fa joteel quoi.
Non, xam nga man mënu Non, man mënuma jàpp ni benn nit laa fa joteel, parce que kooku noonu nga xamee ni que moom laa jot, man musuma def vidéo yaakaar naa di wax ci moom.
Mooy ruube quoi, yow ruube nga joteel.
Déjà man li may wax ca ki nga xamee ni que moom moo jiite mairie ba di Amadou Mame Diop, moom laay waxal, parce que moom la ñu dénk suñu mairie, moom la ñu dénk suñu mairie. Bu fekkoon ni que kii ngay wax nii moom moo njëkk a génn pour def attaque boobu ci man, man naa jàpp ni moom laa joteel. Mais avant loolu noonu am na ay nit ñoo xam ne ca mairie ba la ñu nekk, dañuy dugg ci samay commentaire, dañuy saaga, dañuy wax lu leen neex. Maa ngi lay expliquer ni la am na benn programme bu fa amoon boo xamee ni affaire Oscar de vacances la. Bi ñu mën a invité carrément, dañu tuy réunion, dañ ni kooku duñu ko fi invité, parce que bu ñu mën na ñëw ba fii nii di dal ci suñu kaw, comme si nga gis nañ ni que peut-être même bu may def concert sax, su ma xoolee xam ne am na benn ñaar ñetti sën yu taxaw, damay profité waale ma jàllale waale message boo xam dinañu amal njëriñ. Ñu ni kii bu ñu ko fi invité, comme lii Mame Diop moom moo ko taxawal ci turu mairie bi la, mën na ñëw ba fii di ñu xas, te boobu loolu du ñu arrangé. Kon déjà mënu ma jàpp ni kooku kese la, mais damay jàpp moom waa mairie bi la, wala ñi nga xamee ni peut-être xañ na ñoom seen intérêt moom moo nekk ci mairie bi, peut-être xañ na ñooñu laay déranger ba loolu am quoi.
Modou.
Merci, réponse am na solo. Boo dafa am lu ma la bëggoon laaj MC, est-ce que yaa ngi rap ba léegi?
Si, damay rap toujours, ba léegi maa ngi rap.
Sa dernier single kañ la mujj génn?
Yàggul ah, parce que même avant le 25 février bi def naa benn son boo xamee ni que dama doon soññi gars yi pour ñu jëli seen ay carte d'identité yi.
Def naa ko. Lu jiitu loolu tamit defaat naa beneen clip boo xamee ni yàggul, ah, même pas deux trois yaakaar naa. Clip bi Penalty la tudd.
Am nga album?
Non, amaguma album.
Amagoo album.
Amaguma album.
Ok, léegi da nga wax ne juddoo Richard Toll, mais bi nga amee ñaata nga fa dem?
Richard Toll bi ma fay dem boobu màgg xamee naa lu bëri, yàgg naa. Mais parce que 2009 laa fa dem.
Yàgg na. 2009.
2009 ci Macky Sall bi muy toog fa la ma fekk 2012. Mame Diop premier mandat fa la ma fekk.
Fa la la fekk.
Fa la ma fekk.
Léegi da nga affilié ci benn organisation politique, dafa am da nga bokk Pastef wala nga bokk ci benn organisation société civile wala?
Non, bokkuma ci benn parti politique, wax dëgg fa Yàlla.
Bokkoo ci benn organisation Bokkoo Pastef.
Bokk non, bokkuma Pastef. Bokkuma parce que lii wane ni Pastef nga bokk, awuma ci dara yaakaar naa.
Mais bu ñu dajee, bu ñu wootee, di nga dem?
Non, même bu dul Pastef, Richard Toll ku fa wootee, parce que Pastef yaakaar naa ci seen manifestation bi ma mus a dem mooy manifestation bi ñu woote woon ni dañuy libérer askan wi pour affaire, waaw, maanaam pour affaire justice ak yooyu noonu quoi, injustice bi ñuy xeex. Te loolu ku ko mën di woote, même Mame Diop su ko woote woon damay dem, parce que loolu c'est normal quoi, ci xeex boobu laa taxaw, mais bokkuma ci benn parti politique.
Waaw, léegi bon, ma kii fi ma bëggoon ñëw mooy li tax ma laaj la série de questions yi yëpp, c'est pour agsi fi ma bëgg agsi, c'est-à-dire que yow artiste nga. Est-ce que li ngay def nii du freiner sa carrière? Parce que pour man li ngay def nii mën nga ko def à travers la musique. Par exemple ngay génne ay son di dénoncer, di def naam def nangam, mais bu ñu la xoolee yow, c'est-à-dire que xëñ na boo déggul MC Bawol bi, ñëpp dañuy jàpp ne activiste nga rek buy dem, alors que pour man li doon logique mooy li nga xam ne mën na ci relancer sa carrière en même temps nga bañ ko bàyyi mu stand by, mooy li ngay défendre ni nga doon ko andi ci musique bi. Parce que tey jii nii duñ la invité mukk en tant que artiste, wala boog gisuguma fu mu la seetaan ñu invité la en tant que artiste nga xam ne vous allez parler que de la musique. Non, tout le temps dañuy wax ci affaire da nga et que sa morom artistes yi que am na ñoo xam ne sont engagés comme yow, Simon, bon, waa kër gi à part ñoom léegi daanaka musique bi noonu, am na yeneen rappeurs yoo xam ne sont engagés mais à travers la musique. Tey jii da nga doon xool jamono bii nii gars yi dañuy def ay son di wax ci campagne bi, sensibiliser nit ñi comme ni nga ko waxee noonu. Pour man demoon def promo boobu noonu, est-ce que loolu gën woon nekk moo lay jëmale kanam que li ngay xeex nii? Parce que li ngay xeex nii tey, boo xeexee tey injustice du jug ci réew bu nekk, dañuy waxante dëgg-dëgg. Amérique bi nga xam ne moo gën a développé am na injustice tey, injustice jug ci réew. Léegi da ngay mujj nekk ci loolu di ko kaas wala da ngay continuer sa carrière? Parce que tey jii transition mu ngi ñëw, nguur régime bi dina changer à la kuliyal je pense. Léegi boo loolu paree, da nga ci ngay dem concentré wu sa musique wala da nga waroon ñëw nii def sa touche après delluwaat ci sa musique?
Waaw, xam nga musique bi ñun chaque jour ñu ngi ci, parce que bu ñu fàtte ni nekkuñu ci musique kese. Bi ñu duggee ci biir musique dafa am loo xamee ni côté boo xam fa la ñu féete, mooy dañu wax ni ñun ay artistes lañ, ay rappeurs lañ. Déjà pour man rappeur engagement bi njëkk mooy nekkal askan bi. Sax nekkal askan bi man ko jaar ci son, man ko jaar parce que def naa ko. Yaakaar naa bi ñu may njëkk a invité fii ci son bu ma génne woon tudde ko Sénégal metti na, ci la ñu ma invité woon. Kon de clip bi def naa ko, mais son yooyu dafa am ñoo xamee ni que ñoom ñoo koy déglu, mais am na ci ñoo xamee ni que soo doon jaar ci seeni ci son pour message fii ba ginnaaw suba duñu ko déglu, muy suñu papa yi, suñu yaay yi, ñooñu duñu déglu ay son. Peut-être xañ na am na ñu ma xam ñoo xamee ni xam naa ni artiste la, parce que tout le temps damay nekk rappeur. Li nga wax dëgg la pour carrière beeg yooyu noonu, pour man am na loo xamee ni ëllëg la. Pour man ëllëg jërul di tiit torop torop torop, parce que bu fekkee ni que da nga nekk ci réew boo xamee ni que yow da nga ni voilà réew bi dafa jaxasoo, yaa ngi gis xale yi ñu ngi dee, mag ñi ñu ngi leen di tëj, kenn nekkatul ci jàmm, nga ni yow da ngay continuer pour sa musique. Musique boobu noonu yow pour kan la? Parce que boo demee studio génnee son pour nit ñi diglu ko la, boo gémmee studio def clip pour gars yi dem ci YouTube bi diglu ko la. Léegi bu fekkee ni nga yow da nga toog ñuy rey sa askan, di tëj sa askan, nga toog ni voilà man de ci sama musique laa koy jaar. Léegi bu ñu reyee ñi la waroon a diglu ñëpp ba mu jeex, est-ce que yow boo taxawoon ni musicien nga dina am njariñ? Parce que boo wootee concert nit ñi ñoom ñooy ñëw, xale yi ñoom ñooy ñëw. Léegi yow ñooñu nga xamee ni yow soo wootee ñoo war a ñëw, ñu ngi génn réew mi di dem, ñu ngi leen di rey. Léegi yow nga toog ni voilà damay seetaan parce que sama yoon.
Non, waxuma seetaan, à travers la musique.
Non, pas seetaan, mais voilà. Waaw, mais dafa am loo xam dafa am xeex yoo xam dafa bokkul. Tey pour man gouvernement Macky Sall tey bu fekkee ni jamonoy Ablaye Wade la, man nga ni musiciens yi sonaloon nan ko parce que bokk na ci li ko daaneel. Mais Macky Sall nekkul nit boo xamee ni que da ngay def sa ay son rek toog fi nga toog ni voilà dina ko jëfe. Non, non, ku ne xam na ni Macky Sall li muy jëfe mooy li mu gis, même bu fekkee ni sax peut-être du ko, mais loolu def ci bokk. Ñun ay musiciens lan, dañuy def son te pour man dara mënul tey parce que nekkuñu fii nii dañuy continuer wala di li ñuy xeex benn diggante bu gàtt la.
Mais est-ce que nekkul da nga gis ne, baal ma, est-ce que nekkul da nga gis ne Musique bi dafa la dundalul moo tax nga bëgg a virer dem ci beneen côté?
Non, pas vidé parce que
Parce que ñëpp xam nañ ne Omar fi mu toll nii musique moom dundalul kenn, même ñi ñu xam sax musique bi dundalul leen.
Waaw, non, mais xam nga tey ku ci nekk ak li la dugal ci musique. Man tey bi ma ñëwee nii damay musique, mënoon naa dem defi mbalax wala ma def leneen, mais damay rap. Yaakaaruma ci rap kese kese, parce que wax dëgg fa Yàlla damay liggéey.
Da nga am beneen métier.
Ndaw laa, damay ja, damay may, dama sama atelier laa yor, téer la. Kon déjà man focusuma ci musique kese pour mu dundal ma, mais war naa focus ci musique même bu fekkee ni benn nit dafay dëng diglu ma jub, loolu pour man fierté la au fait, te après dina ma fay quoi.
Tey
Mais est-ce que loolu da nga ni yow bokkoo ci benn kii politique, benn parti, bokkoo APR, bokkoo Pastef, bokkoo fenn, kon lu tax yow waa Richard Toll singil la foo dem nga am fa problème? Lu tax loolu?
Waaw, non, xam nga boo waxee waa Richard Toll dafay mel ni waa Richard Toll yëpp. Non.
Mouvance
Waaw, da nga naan waa Kër Maam Diop.
Waaw, lu tax? Waaw, lu tax ñu si sonal?
Parce que Waaw, non, waaw, non, xam nga tey waaw, moo tax ma ne la bu fekk
Parce que bokkoo fenn. Vraiment. Parce que nii nga waxee nii bokkoo fenn, kenn wanewul dara loo xam ne bokk nga fenn.
Léegi lan nga jotee waa kër
Waaw, Waaw, xam nga tey boo nee waa Richard Toll day mel ni waa Richard Toll, parce que man dama jàpp ni tey Waa mairie bi, parce que man dama jàpp ni tey waa Richard Toll bu ñu amee kenn ku ñuy àndal man lay doon.
Xaaral, xaaral Omar, waaw. Non, waa mairie bi, voilà. Ñu ngi lay jàppale. Dëgg la.
Mais waa Kër Maam Diop la.
Waaw, lu tax? Waaw, lu tax loolu?
Waaw, li tax loolu mooy peut-être ñoom dañu gis, xam nga olof day wax ni ku aj day bañ ko teen. Tey bu fekkee ni MC Baol dafa nekk ci dëkk boo xamee ne que Maam Diop fa la dëkk, nekk suñu as président assemblée.
Mais moom majoritaire tamit nag moo nekk maire bi,
Waaw, moom majorité foofu, waaw.
Waaw, mais nekk moo waaw, loolu moo tax nag man ma sañ am droit wax ak moom.
moo fa majoritaire. Bien sûr.
Lan ngay reproché Mame Diop?
Waaw, liggéeyul.
Waaw.
Bëri na, parce que tey li may wone ci Richard Toll mooy li nga xamee ni que war nañ ko defar te defaruñu ko. Loolu laay wax ci Richard Toll toujours, comme ni ko ñëpp di waxee Sénégal.
Comme lan?
Tey su ma gisee bëri na, parce que xañ na peut-être li may wax ni waaw, non, bëri na, parce que boo duggee ci sama TikTok am na si yoo xam ne ay fee la, damay dem ba taxaw fenn ni leen gisoo fii dafa lëndëm, dañ ko war a defar, fii dafa salte, dañ ko fi war a jëlee.
Non, tënkal ñu ci parce que
Mais Richard Toll, est-ce que am na kii recette municipale yu tax mu mën a jóg?
Richard Toll, Richard Toll waaw, mais du gis nga budget Richard Toll,
Parce que à part CSS, compagnie sucrière sénégalaise ba fa nekk, waaw.
Waaw.
mairie yi ci Richard Toll, pour man amul benn mairie à part Dakar peut-être man nga wax, mais yeneen mairie yi gëwuma ni am na mairie bu ëpp recette Richard Toll.
Seen budget ñaata la?
Man na 2 milliards yaakaar naa budget bi.
Looy wax nii?
Richard Toll, yow Richard Toll dafa nekk dëkk boo xam Sénégal moo waroon a gën a kawe ci Sénégal, parce
Budget annuel.
moo waroon gën a riche Sénégal.
que Richard Toll yow la fa nekk dafa bëri.
Parce que mi ngi wër Mauritanie.
Dañuy bay ceeb, di bay suukar,
Tey boo bëggee soow pour bañ a def publicité, usine ba mu ngi fa, suukar bi mu ngi fa, ak
Dëgg la.
ak ceeb
yeneen ak yeneen,
Ba pare
ak ceeb.
ceeb ba fa lañ koy bayee.
dafa jege ay dëkk yoo xam ne ni mooy loolu.
Pourquoi Richard Toll mënul dem?
Paradoxe bi Richard Toll, li nga wax dëgg la, mais paradoxe bi Richard Toll mooy Richard
Vraiment.
Am na ndox, am na
Toll am na lépp, d'accord.
Waaw.
Mais Richard Toll, Omar, boo fa demee suukar bi jógee Mauritanie moom la ñuy consommer.
suukar, am na
Waaw.
Parce que ñun heure bu ñu demoon Fouta di ñëw fa la ñuy jaar pour jënd suukar.
Waaw, mais xam na mais li waral loolu,
Te suukar ba Mauritanie dañ ñu koy jaay sax dañ koy nëbb.
te suukar Sénégal foofu la koy defaree.
Te pourtant waaw usine banque ba loolu c'est paradoxe la.
waaw, mais xam li waral loolu mooy suukar ba dafa seer.
Mais warul cher.
Looy wax ni?
Waaw, mais xam nga suukar bi wurut seer parce que loolu Sénégal la quoi.
Waaw, suukar Mauritanie moo gën a yomb foofu Richard Toll.
Pour man suukar bi wurut seer ci Sénégal, parce que ñun am nañu usine, Mauritanie amul usine, yaakaar naa day importer suukar, moo ñu gën a yombule suukar. Léegi loolu moo tax ñun waa Richard Toll ak waa feneen ak feneen, parce que toujours suukar bi dafay def nii, loolu moo waral loolu. Mais Mame Diop ñun li ñu koy wax, parce que man pour man ñun ñooy ki koy dimbali, parce que ñun li ñuy wax ci suuf, li ñuy wax ci kaw, am na ay nit ñoo xam ne ñu ngi ci wetam. Yàlla mi ma tim xam na ni li ñuy wax moom, li ñu koy wax su ko déggoon dana leen fay jëlee suba suba.
Moom mi ngi ñëw Richard Toll bi ñu ko nommé assemblée ba léegi, est-ce que mi ngi ñëw Richard Toll?
Parce que ñun affaire yi bu mu amee, am na ci ay nit ñu ñu dégganteel ñoo xamee ni carrément da ngay xam ni ñii lii waa ji nekk neexu leen
Te ci moom lañ bokk.
Te nekk ci moom ci boobu, waaw.
Ci mairie bi la ba, parce que du gis nga lu duxul.
Moom mi ngi ñëw pour Richard Toll en tant que président assemblée nationale.
Non, Mame Diop talul waa Richard Toll. Mame Diop gëj na Richard Toll. Tey yaakaar naa ni yow mii boo àndoon ak moom dem dugg ca mairie ba, yow yaa koy woon bureau, mais doo la ko woon
Mais MC
Xanaa de loolu kay
parce que gëj na fa.
MC
léegi nu muy def ba ñëw foofu campagne kon?
Non, loolu mooy dëgg. Donc kañ la fa gëj? Am na Amadou Ba, mais xam nga tey am na loo xamee ni foofu dama fi profité wala pour wax waa Richard Toll ñu yeewu. Tey nit ki mënula jiite, talul, lijjantiwu la, dem nekk ci yeneeni mbiram. Bu campagne jotee mu ñëw bëgg a wàcc ci terrain bi pour campagne.
Non, ci mbiram ci réew mi, ci mbiru réew
Waaw, non, c'est-à-dire que xam nga su ma nee mbir réew mi mooy tey Mame Diop bu nekkee député, askan wi ñoom ñoo ko def, ñun waa Richard Toll. Kan moo ñu gën a mérité tey? Yow kañ nga gëj a gis assemblée ñu tudd fa turu Richard Toll biir assemblée? Pourtant am na député yoo xamee ni tey ku mel ni Cheikh Thioro yenn saa yi bu yéegee day wax Bawal.
Waaw, mais Mame Diop président la, mënul taxaw ci perchoir bi di défendre Richard Toll.
Waaw, non, waaw, moo tax ma ne waaw, non, mais léegi Richard Toll léegi moom na moom rek lañ fa am comme député.
Am ngeen beneen député? Waaw, léegi bu ñu ko defee président kay
moom la
Looy wax nii?
doole am ko leen kaasal.
Waaw, non, mais pourquoi waruñu kaasal?
Waaw, parce que moom président assemblée la. Xam nga président assemblée nationale, Omar, du taxaw ci tribune bi di wax ay doléances.
Non.
Moom day organiser débat yi rek quoi.
Waaw, non, mais xam nga xam nga xam nga tey même bu kaasut ci li ñuy wax, Mën na kaas ci li ñuy jëf. Parce que Richard Toll war na mën a gis boppam ci gouvernement bu Macky Sall.
Waaw, d'accord. Léegi MC, yow xam naa ni Mame Diop war na jot ci information bi amoon sa diggante ak waajooju ñuy wax Roubé lu tudd xawma. Jotu la yónni kenn pour masawu la wala dara, wala yow itam nga jéem a dem porter plainte waa ji, parce que mairie bi ñuy wax, Omar mi ngi wax ne sax violation de domicile la, mais mairie bi askan bee ko moom, nekkul yëfu jàmbur. Jéem nga leen porter plainte?
Waaw, Mame Diop woowuma directement, mais am na ñu ma woo ñoo xamee ni que ci mairie bi la ñu nekk. Mais ñooñu bi ñu ma woowee la ñu ma wax, loolu moom mënul wàññi ci li ma nekk dara. Parce que comme ni ñu koy waxee rek, am na ci ñu la woo masawu la, wala même bu fekkee masawun la, wax la ni la bu fekkee ni dafa am loo bëgg a wax wala li ngay kaas, da nga war a wàññi, da nga war a wàññi sa kaas yi pour nga wàññi.
Waaw, pour yow, pour ñoom da ngay
Soo bëggee wax dara, mën nañu fexe nga gis Mame Diop, nga toog ak moom waxtaan. Loolu am na ñu ma ko proposé
Def na rapprochement entre yow ak
ok.
pour waxtaan, mais xam nga waxtaan boobu tey loolu xam naa ñoom lañ ci jublu. Liñ ci jublu man du loolu moom moo ma intéressé.
Décrédibiliser la wala jox la xaalis wala
Waaw, non, lii ci jublu mooy xañ na peut-être ñoom dañu foog ni man sama jëmm ji kese moo tax may génn di wax, te loolu man taxul may wax.
D'accord.
Mais gisee bi waroo ko bañ parce que toog wax ak sa maire, wax ko sa carte bi dara newu ci.
Maam Diop maa ngi moom ñoo dëkkoon, gisante nañ lu bëri, wax dëgg fa Yàlla.
Mais li la naqari, voilà.
Mais en tant que jamono bii ak responsabilité mu yore.
Non, en tant que jamono bi gisante wul, mais bu fekkee ni que tey loo xamee ni que tey pour Richard Toll la, loolu du ma ko beñal kenn. Bu fekkee ni loo xam ne pour Richard Toll gépp ñoo ci gañe, du ma ko beñal kenn.
Jotoo def plainte.
Mais bu fekkee ni pour sama bopp la moom, soxlawu ma pour toog moom pour sama mbir bopp, parce que wax dëgg fa Yàlla, alhamdulilah, maa ngi sant.
Léegi jotoo def plainte ci par rapport ak seen xeex.
Ci programme bi amoon, waaw, bon, plainte bi mu amee, man bi ma génnee rek laa ko bëggoon a def, parce que man moom dama amoon lu ma metti ba bëgguma woon sax yem ci plainte bi. Peut-être xañ na am na yeneen xalaat yu ma amoon pour jëfandikoo ko, mais comme non, peut-être comme dafa am ñoo xamee ni dafa da nga toujours que
Muy lan? Fayu.
waa ji punkal la de.
non.
Fayu moom boo ko defee loi dafay tere loolu de. Bu dee da ngaa jëmoon pour fayu moom doon nga indi sa bopp problème.
Waaw, mais xam nga comme li ma expliqué ni la tey, xañ na peut-être loolu même bu fekkee naroon a am, Yàlla dimbali nañu ci, parce que bu fekkee ni que da nga am nekk nit, am ñu nekk ci sa wet, toujours que bu fekkee ne da nga war a def dara, da nga leen di déglu. Yu ci bëri soo ko waree def, Yàlla dina dogal mu génne la ci. Loolu moom moo tax, mais pour sama jëmmi bopp.
Mais intention la woon boo amoon.
Waaw, non, parce que xam nga nit nit kese la. Tey mënoo nekk di gis injustice boo xamee ni que parce que man ma jigéen du gis nga man sama jëmmi bopp ji, man mën naa ni injustice laa buy dox, parce que man nekkul ni ci nguuru Macky Sall gi rek la ñu ma tege injustice.
Dëgg waaw, seytaane day ànd ak yow. Ñu ngi la koy def.
Man dama ko dund. Boo gisee may xeex lu bëri pour injustice jóge ci réew mi, parce que dama ko xam. Parce que man waaw, parce que man sama papa bi nga xamee ni que moo ma jur, dañu ko faat.
Comme ban genre injustice?
Ah,
Oh.
Sama papa bi nga xam ne man moo ma jur, dañu ko faat. Ba nii may waxee yow, man ki ko faat xamuma ci yan loxo la nekk.
Oh là là.
anamu
Muy nekk loo xamee ni que xañ na peut-être musuma sax nangoo wax en fait.
Moo la révolté quoi.
Waaw, boobu maa ngi nekk xale, mais xam naa lu bëri. Peut-être xañ naa mën naa ni après yoon yi ma jaar yi yëpp, loolu daf ci siyee lu bëree bëri bëri, parce que amaana peut-être xañ na moment boobu bu fekkoon ni que mu ngi continuer di nekk ci ñun, di nekk ci suñu wet, peut-être xañ na heure mën na ma bañ a fekk sax ma nekk Richard Toll, maa ngi ci yeneen anam di wut xam-xam ak yooyu noonu.
an sa yaay?
Ah, kon ne sa jàng ak
MC, an sa yaay?
Kon ne sama jàng, parce que loolu bokk na ci li nga xamee ni que moom moo ma gën a tax a arrêté loo sama njàng, mooy bi ñu ko faatee que am naa ay rek, am naa mag, sama yaay peut-être man maay taawam bu góor, te mënul ñàkk nga jug pour dem jàppale ko.
Waaw, mais an sa yaay?
maanaam yow injustice ak impunité bi am Sénégal moo la révolté quoi.
Dafa parce que dafa dal ci sama kaw, dafa dal ci sama kaw.
Mais MC tey xam nga loolu dund nga ko, muy naqar boo xam ne mënoo ko xam parce que dañoo rey sa papa benn. Mais yow loolu bi mu amee, sa yaay bi nga commencé di révolter, sa yaay ne woowu la ne la bàyyi, arrêté, parce que am na loo xam ne bu gàttu ko mu dal ko ci yow.
Waaw, xam nga loolu moom mooy li nga xamee ni que mooy am. Man sama yaay, Yàlla xam na ne souvent damay bëgg a def benn affaire sax ci li ma nekk, mais dama ko ciy sóoraale bu baax a baax a baax a baax, dama ko ciy sóoraale parce que xelam du dal toujours, parce que olof li muy wax ni ku ndóbin rey sa maam,
C'est ça. Boo gisee lu daw.
Waa léegi ñu dépassé ko, avancer un peu.
soo gisee lu ñuul da
Léegi ñu ñëw ci musique bi sànq kii ñëw na ci Modou.
ngay daw quoi.
Mooy da nga am benn son boo mujjee génnee, mooy woo boy yi pour ñu dem bindu ji, dem wote ji. Démb ma gis benn image, xam nga RTS, xam nga daal ban télé, fàtte naa télé bi. Mais préfecture yi ak commission yi la fa ne ci ay carte te élection yi semaine ci des, kenn xaw nu mu toll. Ban message ngay lancé jeunes yi? Parce que tamit mbir mi topp gars yi di daw rek, mais mbir mi carte koy lijjanti. Ban message nga leen di lancé?
Waaw, message bi ma leen di wax mooy que
Ba tax nga jóg sax wax ci quoi pour gars yi dem bindu.
Waaw, mooy que tey bëgguñu xam ni dafa am loo xamee ni que moom la ñu tàmbale woon di ko xeex depuis boobu ba léegi. Xeex boobu noonu étape par étape la woon. Étape yi ñu tolloon def nañ ko. Kon man étape bi nga xamee ni que moo ëpp solo, te loolu mooy li nga xamee ni que moom mooy sensé programme bi, mooy étape bu dugg ci bureau yi dem wate su fekkee ni que may nañu ko. Loolu nag mënoo ko def te amoo carte d'identité, mënoo ko def te demoo jëli sa carte bi nga xamee ni que moom moo lay mën a may nga mën a bokk ci ñi nga xamee ni que ñoom ñooy sensé li leen neexul ci seen réew. Moo tax loolu dañ ciy insister toujours que moo xam muy mag wala ndaw ku mu mën di doon, bu fekkee ni sa carte nekkagul ci sa poos, fexeel sa carte nekk ci sa poos balaa la 24 di jot. Parce que boo demee ba la 24 amoo carte pour mën a wate, yow da ngay bokk ci ñi nga xamee ne que seetaan kese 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 moom moo leen di intéressé. Te su boobaa ëllëgi réew mi di nga ci amaat pas de responsabilité. Parce que waxi kese jëlewu fi kenn.
Naxuti bay.
Xeex am na solo, mais loolu étape la woon bu nekk ci ginnaaw ci li ñu yaakaar, parce que yaakaaratuñ Sénégal dina dund lu mel noonu. Li si des mooy nañu jëli suñu carte d'identité yi. Loolu moom dañ ciy inciter bu baax a baax a baax a baax.
Mais en 2000 gis nañ ne 2012 Y'en a marre, peut-être léegi ñu tëj, mais engagement wu rappeurs yi desul, parce que man je ne les vois plus rappeurs yi. Te yu mel nii ñoom ñaa doon porter combat yi, même bu dul wàcc xeex sax ci terrain bi, mais dem leen bindu ji. Maa ngi gis ay Y'en a marre, ay fanaane daas daas fanaanal, mais ay slogan yu rappeurs yi daan teg, mais léegi déggutoo leen ci rappeurs yi. Taxaw bi ñu taxaw quoi, Nit Dof bi mu génnee kaso sax mi ngi leen di reprocher loolu.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, loolu moom dëgg la. Moo tax nit dof moomu dañ koy nuyuwaale moom it di ko remise, parce que taxawaayam rafet na trop trop trop. Mais xam nga man peut-être xañ na du ma bàyyi xel ci ñooñu li ñu nekk woon démb ak li ñu nekk tey, même bu fekkee des na.
Non, non, je ne parle pas de Y'en a marre, mais fi ñu toll quoi, les jeunes surtout yéen seen génération.
Wa non, d'accord.
Xam naa ni solo ak sumeeku leen gën a mën a.
Waa ci ñooñu, ci ñenn ñi, parce que man tey ci ñooñu laa bokk, taluma loolu sax. Peut-être xañ na parce que maa ngi jug toujours pour xeex pour sama réew nekk ci yoon. Peut-être xañ na ñoom loolu lu tolloon la démb, li tax tey ñu noppi loolu kenn mënu ko comprendre. Mais ñun ñi nga xamee ni tey ñoo toll tey, ok, nan la ñuy fexe ba ëllëg tey ñuy wax ni est-ce que gisoo leen seen yi nga xamee ni que ñoom 2024, 2023, comme ñoom MC Boole ak yooyu, ñoom ñoo wàccoon di xeex, tey ba léegi ci yoon boobu noonu la ñu nekk. Loolu moom ci mooy ci lu ñu nekk. Peut-être xañ na ku ci nekk am nga droit def li nga bëgg a def. Bu fekkee ni askan wi moo tax ngay xeex, li fi ak askan wi noppalul waroo noppalu yow. Bu fekkee ni sa bopp moo tax ngay xeex nag, peut-être xañ na bu sa poche diisee mën nga noppalu. Voilà, loolu la quoi.
Bon, MC, élection yi, comme ni ko Omar waxee, ñu progressé ñëw na. C'est dans pratiquement moins de 10 jours. Léegi Richard Toll, tendance yi lan la? Comme yow yaa fa dëkk, xam nga parti au pouvoir ñoo nekk ci mairie bi. Seen maire instant bi mooy deuxième personnalité de l'État. Xam naa ne taxaw nañ taxawaay bu dëgër. Est-ce que am nga yaakaar que Richard Toll ñoom wala sa combat bi ni def na effet ci population bi ba nga yaakaar ne élection yi bu ñëwee urne bi dina wax leneen que li ñu waxul woon ci élection yi passé?
Waaw, comme li nga wax, xam nga Richard Toll moom surtout waa sonu Waalo boobu sax ngay wax, parce que Richard Toll, Dagana ak yooyu yëpp, xam nga kooku Omar
Waa Dagana, Omar Sarr,
Wax
Sarr ñoom
voilà, waa Dagana yëpp,
pouvoir bi
yàgg na ci seen loxo quoi, yàgg na.
voilà, yaa waaw.
Mais man jàpp naa ni démb rek maa ngi tooñ sama benn waay di ko wax ni ko xam nga souvent nit ki day def, dina def dara pour neexal nit dem ba yàqal ko. Parce que affaire bi am nii ci mairie bi, man jàpp naa ni tey luy see ci seeni ci wat yi di ñëw la. Te man gëm naa moo tax may tooñ yéen, damay tooñ wax naan Dame Mbodj ak ay Cheikh Bara jërul ngeen di ñëw Richard Toll, Mame Diop bàyyi leen ma ko rek. 5 heures dinaa leen woon ni leen tëj na.
Da nga am candidat?
Non non non, pas Diomaye, mais ñoom jëlee leen fa.
Diomaye mooy sa candidat. Ah si, waaw, si boo ne Dame Mbodj, ñoom Cheikh
Non non, mais non non, mais waaw, non mais xam nga, waaw, mais
Dame Mbodj coalition Diomaye
Bara, lu tax waxoo Pape Djibril Fall bu
moo pour
président la.
Waa
ñëw, lu tax waxoo Thierno Alassane Sall bu ñëw, voilà.
non non, mais xam nga pour jëlee leen fa ñoom, pour jëlee leen fa, te jëlee leen fa it peut-être xañ na mooy fexe ba ñoom ñu jugee fa.
Waaw.
Mais am na yeneen
Mais MC
Waaw non,
candidat, am na waa
Am na yeneen candidat,
waaw, mais
mais MC am na
PUR, am na Khalifa, am na
waaw, mais ñooñu, waaw,
am na yeneen candidat.
keneen ak keneen ak keneen.
am na waa Pire, am na waa Khalifa, am na ñëpp.
Waaw.
Waa.
Waaw, mais man jàpp naa ne ñi ëpp ca dëkk ba, wax dëgg fa Yàlla, Pastef la ñu faral ñoom, parce que damay wàcc ci terrain bi di ko gis.
Merci beaucoup. Mais yow kon Pastef nga bokkal ci ne Pastef bokk nag.
Non, ña ëpp ca, waaw, non, mais dégg lu ma la wax suka, dama ne la la ëpp ca dëkk ba
Bokk de. Non, boo ko waaw
Waa.
ñoom Pastef la ñu faral. Kon jàpp naa ne bu fekkee ne am na kenn ku koy gañee, ñoom buñ ko pertee, waaw, Pastef lay dem.
Waa.
Léegi askan wa nag la nga xamee ni que ñoom gis nañ ni que loolu moo gën a baax
waaw, mais xam nga MC
Waa.
askan wi, li nga xam ne jàpp na ni moo gën a baax ci ñoom, man mi nga xamee ne askan wi moo ma intéressé, damay jug jàppale leen ci.
Aha.
Askan wi dañoo gis ni ñoom xëy na peut-être Ousmane, waaw, non, mais xam nga sama bëgg-bëgg man dinaa ko def, parce que bu élection jotee dinaa wote, bu soobee
Mais yow am nga sa bëgg-bëgg nag. Waaw, sa bëgg-bëgg.
dina
suñu borom
Mais mën
voté incha allah.
dinaa wote.
nga topp.
Waaw, dinaa wote, élection bu jotee dinaa wote, loolu man la.
Non, du ko waaw.
Mais li nga xamee ne askan wee ko bëgg Muy waa askan wi, li ñu gëm mooy Ousmane Sonko mooy régler seen situation.
Déedéet, loolu ay waxin la rek, lu amul benn baromètre.
Waaw, mais loolu mooy la am.
Waaw, mais amul benn baromètre Parce que boo jëlee Richard Toll.
Mais xam nga nag da nga maa laaj. Waaw, mais yow déedéet.
Boo jëlee, waa xaaral ma expliquer.
xam nga yow da nga maa Non, xam nga da nga maa laaj.
Waaw.
Man ma fa dëkk, la ma gis.
Waaw.
Waaw, du ma la ko wax.
Waaye xam li nga wax, li nga gis nga wax. Waaye dama lay wax ne la, c'est-à-dire que li nga wax noonu ay parole kese la. Parce que tey élection municipale, Mame Diop la ñu fal, présidentielle la bokk. Benn député ba ngeen a waroon am as néew, moom moo ko jël te camp présidentiel la bokk. Kon boo taxee nga ne askan bu Ousmane Sonko la ñu àndal, c'est-à-dire que ñun da nga koy wax ni rek, mais amul ci benn paramètre boo koy mën a teg.
Loolu am naa Waaw, mais moo tax ma ne la man du ma juwaloog askan wi.
Après élection présidentielle ñu évaluer ko.
Li fee gis naa ne askan wi seen bëgg-bëgg muy baax.
Mais askan bu nekk seen bëgg-bëgg mooy bàyyi fa Mame Diop, yow loolu loo ci mën?
Waaw, non, moo bàyyi fa Mame Diop su boobu même.
Non, pas bàyyi fa Mame Diop, maanaam ñu votel candidat Amadou Mame Diop mi nga xam ne Amadou Ba.
Loolu bu baax Mënuma ci dara.
Waaw.
Loolu kay mënuma ci dara te du ma ci jéem dara, jéemuma ci dara.
Zone nord boobu noonu, côté waa waalo bi Waalo bi.
Loolu jéemuma ci dara. Mais man Mame Diop damaa gëm ne man MC Baol, man buy bu saa bu ñàkkee Richard Toll maa ko xañ. Loolu mooy lay am. Boo gisee ma cité Cheikh Bara Ndiaye ak Dame Mbodj, parce que xam naa ne ñoom mën nañu faa ñëw.
Du ak combat personnel tamit li ngay wax ni?
Waaw, merci.
Non, man xaw ma, man comme man awma man bu fekkoon ne damay combat personnel, kon Yàlla xam na ni du ma sax jéem a dugg ci wax ci affaire politique, parce que man maa ngi ci yeneen loo xamee ni peut-être xëy na kenn mën na koo bañ a yëg ba pare muy awma problème, parce que man awma xalaatu ëllëg sax bu nekk politicien.
Mais li xew mën na tax mu nekk sa combat personnel nag.
Awma ci xalaat. Waaw, mais xam nga tey non, xam nga tey boo déggee ma ni la, xam nga tey boo déggee ma ni la waa Richard Toll mën nañu contre Mame Diop pour wateer Diomaye, mooy même ñoom waa mairie ba li ñuy wax mooy MC Baol day politique passif la bokk. Waa léegi tey bu fekkee ni que yow nit ki da nga koy xeex pour ni ko bokku farut ak yow, fële la far ba teg ko lu metti. Léegi yow lu metti loolu ñi mu naqari bu ñu jugee pour fayil ko, yow it dañ lay contre tem fa nga xamee ni jàpp nañ ni yow fa nga ko joxañ foofu lañ jëm.
MC, est-ce que nekkul tamit li gars yi di wax dëgg la? Parce que très souvent dañ lay gis ay Guy Marius Sagna ngay àndal, te Guy Marius Sagna Pastef la bokk. Dama lay gis lu ci ëpp booy taxaw, ma lay gis say statut, say story, waa Pastef lay nekk.
Non, mais man damay ànd ak ñëpp. Xam nga Guy Marius Sagna moom ngay wax, moom yaakaaruma ni même Mame Diop wala Macky Sall sax, boo demoon laaj ko Guy Marius Sagna fan la bokk, man na la wax Pastef. Mais Guy Marius Sagna ñëpp xam na ni Sénégal la bokk, Sénégal moo ko intéressé. C'est Guy Marius Sagna moom Sénégal lay xeexal, loolu moom kenn amu ci sikki saaka, kenn amu ci sikki saaka. Tey ni may taxawee Guy Marius Sagna di taxaw ak kilifa, peut-être que ñoom ñooy combat yi nga xamee ne que man moom laay mane, ñoom laa ji dajeel, parce que Mame Diop wala ku bokk APR, gisaguma leen ñoom ñuy wàcc ci terrain bi parce que ceeb bi dafa seer, gisaguma leen ñuy wàcc ci terrain parce que rey nañ ay nit, gisaguma leen ñuy wàcc ci terrain parce que élection dafa war a am. Su ma wàccee ci terrain pour xeex loolu nag, ñi nga xamee ne que ñoom ñëw ci pour xeex loolu, ñoom kese laa mën a dajal ci terrain bi.
Richard Toll, ñu daaneel Omar Baal ma Omar gi. Richard Toll, yow rek la ñuy gis ngay wax, ñeneen ñi ana ñu? Ñeneen ñi ngay wax nii Richard Toll, ñeneen ñi nga xam ne dañuy ñëw pour porter le combat, ana ñu?
Waaw, am na peut-être mën naa ni bu fekkee ni comme li nga wax loolu dëgg la, parce que Richard Toll amoon na sax ay opposants avant bi Macky Sall di doog a yéeg, amoon na ñu taxoon pour opposé wu, mais moment bi kenn déggatu leen, parce que xam nga Macky Sall moom, président Macky Sall peut-être dafa am côté yoo xamee ni que.
Foofu moom dafa nooy nepp, foofu moom jàpp Fuuta.
Waaw, mais dafa nooy, dafa nooy, dafa nooy. Mais xam nga tey nit ki, pour man, olof day wax ni boo xeebee xar rek mu lakk sa daay. Peut-être xëy na MC Baol tuuti na ci jëf, MC Baol tuuti na ci wax, d'accord, mais tey am na ci loo xamee ni tey man tey bu fekkoon ni que dama jug pour politique, Yàlla mi ma tiim xam na ni waa Pastef yi ngay wax ni tout le temps dañuy def karawaan ba dimanche moo mujj, du ma ci sax taxaw. Du ma ci sax taxaw parce que parewuma pour bokk ci man, parewuma sax pour politique. Samay mbokk xamuñu politique, man sama bopp xawma politique. Mais bu fekkee ni politique da mooy xeexal sa askan, damay politique ba tëdd ci naaj wi. Bu fekkee mooy xeexal sa askan. Richard Toll googu ngay wax, peut-être gars yi du ñu kaas ci kaw, mais am na ci ñoo xamee ni li MC Baol di def arrangé na leen trop trop trop, billaay wallaay. Te man gëm naa ni suba ginnaaw suba ñoom dinañ ñëw pour nekk loolu.
Loi amnistie bi ànd nga ci?
Non, loi bi mooy ànduma ci, parce que li tax ànduma ci mooy, xam nga dama la wax fii léegi benn anecdote boo xam ne yàgg na ne la man sama pap bi nga xamee ni moo ma jur, dañu jël bakkanam. Ki jël bakkanam ba nii nii may waxee ak yow xaw ma anamu. Mujjul fenn. Loolu nekk ci, loolu dafa nekk loo xam ne dafa nekk ci xamutuma fan la Non, pas du wàllu politique, du wàllu politique, mais ci réew mi la xewee, parce que fi la dëkk.
nekk. Politique la wala ci
Léegi loolu ma lay wax nii tey ba tey dafa nekk ci man, parce que li tax mu nekk ci man, peut-être xëy na su ma jàkkaarloo woon ak ki ko def, xëy na sax am na lu mu war a mën a wàññi ci man, wala moment bi ñu ko jàppee bu fekkoon ni bàyyi woon ko yooyu noonu tey, kon man mënu ma ànd ci gis ñuy rey ay papay jàmbur.
Ay magi jàmbur ak yaayi jàmbur.
Ak rakku jàmbur.
Rakki jàmbur, ñu xëy ni dañu bëgg a effacer loolu lépp, mu may neex, loolu munu ma neex, parce que effacer mën nañ ko effacer, mais xoolal kii ba mu defee lii dépp yàgg na ba léegi mu ngi ci sama xol. Est-ce que ñee da ngay dem ci seen
Kon yow baale woo.
Baal ko non, am na loo xam ne munu ko baalee. C'est-à-dire que munoo ko baalee parce que doo fayu, doo def dara, xañ na peut-être.
Mais na nga ko gis rek.
Mais justice nga bëggoon quoi.
Parce que ah waaw, pour
Mais est-ce que identifié nañ ko, kooku identifié nañ ko, ku ñu xam la?
Bi mu amee jàppoon nan ko. Xam nga sax lii dafa nekk loo xam Yàlla mi ma tiim xam ne bëgguma ci di wax, parce que même sama yaay bi ma jur sax, ba mu xëyee ba léegi musuma taxaw ma wax. Même samay xarit yi ma àndal musuma wax ci lu mel noonu. Mais xam nga am na ci loo xamee ne bu xewee ci yow, faaw mu génn ci yow.
Xamul na mu baax.
Faaw mu génn ci yow.
Day am lu muy day dindi lu bari.
Surtout loolu moo ma ko def loo. Mais xam naa peut-être ñoom ñi may seetaan sax dinañ ci xaw a am kee, mais moo tax dama leen di jéggalu bu baax a baax a baax.
Non, wax bi nga koy wax baax na, parce que day am li dañ ci yow quoi, parce que peut-être am na lu la doon travailler, boo ko waxee day am lu dañ. Dina gën a oyof quoi boo ko waxee.
Yàlla xam na nekk loo xam ne musuma ci nangoo wax kenn.
ñu bàyyi la Ñu bàyyi la nga tàgg.
Waaw, xanaa di gërëmaat yéen ñi nga xamee ni yéen nekk ci plateau bi, wax dëgg fa Yàlla am na solo trop. Waaw, plateau bi neex na. Xam nga di jéggalu nag sama yaay bu baax a baax a baax ak samay mbokk.
Amoo soxna?
Non, amaguma soxna.
Koo dégg mu naan la sama yaay.
Di ko nuyu, di ko ziar bu baax, di ko jéggalu, parce que wax dëgg fa Yàlla xam naa ni léeg-léeg mu am lu ko metti trop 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 ci li may def, pas ci man, parce que xam na ma te xam na fi ma ko féete, mais yenn saa yi mu am lu ko metti ci li may def, parce que comme ni ma ko waxee léegi rek, am na bu xësee am ci sa dund, saa bu yënguwaatee da ngay jàpp ni mën naa amaat. May dalal xelam bu baax a baax, di ko wax ni ko man xam naa fi may teg sama tànk et lépp lu may def maa ngi ko ciy sóoraale bu baax a baax a baax. Di nuyu ñi nga xamee ni que wala di gërëm ñi nga xamee ni que ñoo may topp ci côté yëpp. En tout cas kontaan naa. Kontaan.
Léegi nii.
Waaw, xam naa dama fiy nekk peut-être ba suba wala après suba incha Allah.
Sa plateforme yi la Gars yi di seetaan yan la?
Waaw, surtout loolu, am naa compte YouTube, samay clip muy fa, samay son muy fa.
Nu mu tudd? Noonu la.
MC Bawol officiel, compte YouTube bi. Noonu la tudd.
Léegi am nga TikTok aussi?
Am naa compte TikTok MC Bawol la, am naa compte Facebook. Di wax gars yi nañu dem abonné ci sama compte YouTube, parce que man rappeur laa te dama man li may def nag.
Waaw, ça c'est clair.
Dip Doundou Guiss kese moo ma dàq rap ci Sénégal, ñi ci des yëpp xam Maa leen man.
émission bee gàtt comme yooyu.
Waaw, aywa.
Di la ñaanal jàmm, Yàlla na suñu borom bàyyi yokk la wér ba sa waajur bi bis ñëw nga jox ko bi Màkka na ko demal ñëwaat. Yàlla mën na ko.
Ndeysaan.
Yàlla na la suñu borom taxaw bu baax a baax. MC Baol na bu amoon soxna nag ay xewar, ay xasum looro yooyu yëpp war nañ ko defal parce que Parce que duma yi ko waaji duma ba léegi mu ngi des ci yaram yi.
Bu nekkee pas gars yi naan pas MC Bawol.
Waaw, di jégalu nag, dafa am benn copain boo xam ne compte benn youtubeur la muy Jadine. Di waaw, Jadine di koo xamee ni wax dëgg fa Yàlla moom it ku may topp la, di ma bégee, yóbbante na wax yóbbante ci ay ma jigéen ak yooyu. Jadine ma koy bigga baale bu baax a baax a baax, di ko wax ni kontaan naa trop trop trop, Jadine.
Vraiment MC Bawol, ñu ngi lay ñaanal jàmm, ah, di la ñaanal fépp foo xam ne rek sa papa féete woon na ko ci sa njabootu yaay, Yàlla nga dund ba di leen ko defal. Parce que nag ñàkk metti na, surtout koo xam ne dafa am foo xam ne dañ ko faa def. Man mii di wax ak yow, sama rakk bi topp ci man dañ koo jam, mu am 20 ans, xaritam moo ko jam. Ba tey loolu tamit doo ko dindi mu ko sa xol, du loo xam day dañ. Donc dañ leen di ñaanal Yàlla may leen xolu muñ, te da ngay baale, parce que loolu da ngay baale, da lay metti au fond, mais boo ko gisoon tey dara du la ci kii, parce que da nga koy bàyyi ak suñu borom. Jërëjëf, kontaan nañ. Nga nuyu ñu waa Richard Toll, nuyu ñu sa yaay, nuyu ñu sa yaay bu baax a baax. Yàlla na Yàlla ubbi xéewal yi.
Aywa, jërëjëf.